Nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk suñu ndimbal si moom, di ko jéggal suñuy bàkkaar, di tuub di jëm si moom, di seede ne képp ku Yàlla jubal kenn mënu laa sànk, waaye képp ku fi bàyyi njubug Yàlla gi, foo dem cànkute nga fi fekk. Ñoo ngi seede ne suñu sang, suñu yonent, mu yonent bi mujj si yonent yi te yonent dootul am ginnaawam, mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yu tedd yi, yéen ñi ànd ak ñun si Al Misbah TV, ñoo ngi continuer ak yéen si koor gi nga xam ne moom la ñu tàmbali. Suñu dar su ñaareel nag, dañu ñëw si loo xam ne nii sopp nañ ko si koor. Bokk na si ñu sopp si koor mooy sopp nañ ay nit def ko wala kenn def ko, moo xam mbooloo lañ wala kenn, wala mu di sax ab dëkk. Mu ne wa yustahabu, sopp nañu, al imsaaku, jàpp téyewu, fii awwalihi, si bis bu jëkk bi, maanaam bisu weeru koor bu jëkk bi, ñu xëy ni ñun daal nañu woor, ndax booba séentu nañ ko, dégguñu ko fenn, waaye suñu xel mën naa jàpp ni mën naa feeñ. Ñu ne ñun daal bu ñu xëyee rek nañu jàpp ñu woor. Waaye nag bu boobaa imsaak lay nekk. Imsaak mooy da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan ak lépp luy dog koor. Waaye nag bis boobu nag da nga koy fay. Fi awalihi, si njaal benn nag bis gi, li yataxaqaqa, pour ñu wéral, annaasu, nit ñi, ar ru'yata, gisug weer wi, pour nit ñi wéral gisug weer wi. Léegi nag xëy nañu jàpp pour di déglu gisug weer wi wala ñu wéral gisug weer wi. Fa in irtafa an-nahaaru, bu ñu demee nag ba bëccëg bi jóg ci kaw, maanaam ñu toog di jàpp di jàpp daal ba boori midi, dégguñu dara, amul benn xibaar bu ñu am. Walam tazhar, te feeñul, ru'yatun, genn gis ci weer wi, dégguñu ko fenn. Mu ne boobaa aftara naasu, nit ñi mën nañoo dog, daal di lekk, daal di dog seen koor googu, ndax comme que dañu ni woon dañuy jàpp ndax weer wi mën naa am xibaar ñëw, ñu tem ba diggu bëccëg ba léegi dégguñu benn xabaar, mu ne aftara naasu, mën nañoo dog. Loolu nag dañ koo sopp, du farata du sunna. Ki ko sopp nag mën na koo def, ki nga xam ne sopp ko mën na koo bañ a def te du ci am benn bàkkaar. Waaye yow mi ko sopp nag ba def ko nag, boo tombeek nag weer wi daal di feeñ, yow am nga tuyaabay koor, waaye nag bis boobu da nga koy fay. Maanaam yow bis bu njëkk bi rëccu la. Yow mi nga xam ne nag yow ñaareelu fan bi nga woor, bis bu njëkk bi rëcc na la, da nga koy fay. Waaye ki woor it moom it da koy fay, parce que bi muy tëdd amul xibaar ci weer wi, mu ne kon naa xëy daal di woor, bu feeñee ma continuer. Léegi nag weer wi feeñul, mu daal di dog. Bu boobaa dafa war a dog. Mu ne wala yuftiru, du dog nag koor, man zaraahu, koo xam ne nii daf koo not, alxay u wàccu, maanaam nit ki dafa wàccu, mu ne te not, te wàccu googu tayu ko, daf koo not, dafa jikki-jikki rek xelam di teey, mu daal di dem wàccu. Mu ne loolu du dog koor gi, ndax wàccu boobu daf koo not. Dangaa jikki-jikki sa bopp di metti wala sa biir di metti, nga daal di dem wàccu, te wàccu boobu dafa ñëw ak doole, yow sàkku woo ko, mu ne du dog sa koor. Moo tax mu ne wala yuftiru, du dog mukk ak koor, man zaraahu, koo xam ne nii daf koo not, xay un wàccu, illa an yuaalija, lu dul nag ne moom moo looju. Looju mooy am na lu nekk sa biir, bëgg nga koo génne, yaa ngi bëgg a wàccu, munoo wàccu, nga jël sa loxo dugal ci sa biir gémmiñ ba mu sori pour nga wàccu. Yow mi def loolu nag, Xam nga loolu moom yow yaa tey wàccu gi, ndax yow yaa looju pour wàccu. Bis boobu moom da nga koy fay. Moo tax mu ne illaa an yu'aalija, lu dul ne fa looju nag, xurujahu, génn ak wàccu googu daf koo looju pour mu génn, kon boog fa alayhi, war na ko alqadaa u fay. Kon foofu ñu bàyyi ci xel ni ki nga xam ne wàccu daf koo not ba mu wàccu, bis boobu du ko fay, te it kooram day wér. Bu fekkente ni nag yow yaa looju te wàccu bi yow yaa fexe ba def ko, mu ne bis boobu da nga koy fay, te it da ngay continuer koor gi. Moo tax mu ne fa alayhi, war na ko alqadaau fay. Mu ne wala yuftiru, du dog nag kooru koo xam ne nii man ixtalama dafa gént, maanaam nit ki dafa gént si guddi gi, gént di sëy, loolu moom du dog koor. Wala man ixtajama, du càgge nit koo xam ne nii dafa namptalu. Lan mooy namptalu? Mooy am deret joo xam ne nii deret ju salte la nekk sa biir yaram, nga dem si ñi nga xam ne dañuy gàjji, am benn béjjën bu ñu teg si kaw foofu ñu gàjji di xëcc deret ji, deret jooju génn, loolu it du dog koor. Moo loolu moom la ñuy wax al ihtijaamu. Moo tax mu ne wala yuftiru, ba tey dogit man ihtajama, ko xam dafa nàmptalu, mooy dafa dem ñu génne deret ju salte ji, moo xam nag façon bu ñu ko génnee, loolu mooy ihtijaam. Mu ne loolu nag du dog koor. Waaye nag sib nañu nag nga def ko nag si weeru koor. Tukrahu, sib nañu alxijaamatu, mooy def ak nàmptalu lil maridi, ñeel ki feebar, sib nañ ko nag, waaye nag yëggul si nag araam. Lu ñu sib mooy lan? Mooy dara du la si fekk de, waaye nag doo si ab yiw, waaye nag du yàq nag la ngay def, du yàq sa koor. Waaye nag soo ko bàyyi woon nag ba dog moo gën. Loolu mooy baatu sib. Lii de yaa ngi koy def, waaye soo ko bàyyi woon de moo gën, waaye nag du yàq, du la yàqal nag sa koor gi. Kon boo bàyyi woon nàmptalu googu ba dog ba pare nga def ko, loolu day moo gën. Te li gën nag mooy ëpp yiw. Moo tax mu ne wa tukrahu, sib nañu alxijaamatu, nàmptalu lil marid, ñeel ki feebar. Wax naa leen lan mooy nàmptalu. Xiifatan taxriiri, ngir ragal deret ju bari génn. Taxriir mooy loo xam ne nii deret ji dana bari lool ba sax deret ji si ànd sax bokkul ak deret ja nga bëggoon a génne, ngir ragal loolu. Léegi nag ginnaaw bi ñu waxee yi ñu sib si koor ak yiñ ci sopp, léegi nag dañuy ñëw si suruutu sixati sawmi, li nga xam ne charte yi nga xam ne mooy tax boo wooree koor gi wér. Charte yooyu nag, pour bañ mu jaxasoo yi ñu sib, dañuy taxaw fii ak yéen. Su ko defee suñu dars bii di ñëw bu ñetteel bi, ñu ñëw nag si suruutu sixati sawmi, charte yi tax koor wér, wala charte yi tax soo wooree koor gi wér. Charte yooyu mooy yan charte? Su ko defee nga matal ko. Charte yooyu nag benn bu si manqué rek, boo wooree koor gi du wér. Si la ñu ñëw suñu dars bi, di ñaan Yàlla nañ Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di leen fàttali ba tey ne ngeen di abonné si chaîne bi nga xam ne moom mooy Al Misbah TV, yéen ñi koy déglu, ndax lépp njariñ la, te lépp diine la, te lépp it daf ñuy jàppale suñu wàllu diine. Di leen nuyu, di ñaan lépp luñ fi wax mu jub, ñoo ngi koy sante borom bi tabaraka wa taala, lu ci dëng it ñoo ngi koy jéggalu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل